Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen kontaane. Tey nag ñu ngi encore sur le terrain. Lan moo ñu fi indi? Mooy dañoo gis fan yii yëpp ki nga xamante ni moom mooy Nabou Dash, lu mu xewal live chaque jour, chaque jour, chaque jour, matin, midi, soir mu ngi live. Lan moo ko waral xamuñu ko, waaye mën nañu wax ne moment biñ toll nii mu ngi wax ne divorcé na, divorcé wul, xaw na poser problème. Waaye de toute façon moom propos mu ngi wax ne cinquième mariage am bi nga xamante ni foofu la tolloon arrêté na ko, mais mu ngi annoncé sixième mariage am. Loolu nag posé problème ci nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi, parce que loolu day am de temps en temps. Dañoo nemme ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy célébrité yi, à tout moment buñ sëyee duñ fa yàgg, ñi naan contrat la, ñi naan du contrat. Nu ñuy def rek dañuy dugg laaj sénégalais yi seen point de vue. Waaw, bu loolu amee dañuy jàllaat si li nga xamante ni moom mooy, parce que bu dëkk bi méttee rek après jigéen day gën a métti, takkum jabar geeg yooyu noonu. Te dañoo nemmeeku fan yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit ñu siiw ñi dañuy sëy tey suba ñu tas, ak dëkk bi fi mu toll nii.
Waa léegi nag bu yow boo yoree benn jabar, dund bi seer, lépp seer, est-ce que di nga mën a xool keneen? Boo xoolee keneen da ngay lor ki fi yàgg rek, ki fi la yàgg ngay lor. Waaw, parce que da nga mën a defal kii loo doon muñal sa jëkkër doo ko muñal, ndax da ngay ne am na ba takk keneen. Kon xam nga day métti rek si góor ñi, métti si jigéen ñi, seddeewul fenn.
Mais yéen tamit ay yaay booy ngeen, dëkk bu lu métti métti du tax du ngeen bàyyi xel. Bu ngeen di maye seen doom yi da ngeen di laaj benn xaalis bi, benn alal bi, loolu tamit war ngeen si bàyyi xel.
Non, loolu moom duñ ci laaj xaalis. Ah, man de sama bopp duma si laaj xaalis. Ku la Yàlla boole rek ngeen suturaante, parce que man noonu lañ ma mayee, niñ ma mayee noonu laay mayee samay doom.
Laajoo dara sa doom?
Déedéet, du ma laaj de.
Eh, kii war nañ ko booleeg aale ah.
Déedéet, du ma laaj de. Loo indi Yàlla boole leen moo gën. Sëy bu dëkk moo gën. Alal moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi.
Léegi lan moo tax sëyu njëkk yooyu mënatul am léegi?
Ah, niroowul. Bu njëkk ba da ngay xool rek, bu njëkk ba la lépp la yomboon, mais du léegi. Bu njëkk ba lépp dafa yomboon, mais léegi moom lépp a seer. Waaw, boo laajee nit 1 million ci sa doom, yow ci sa bopp di nga fere lu ëpp 1 million, parce que boo toggee yekk rek mu jeex. Mais duñu laaj, yéen yéenay xool li nga xam ne yow loolu ngeen yéene suñu doom yi jox ñu ko.
Léegi boo laajul dara tamit baa du metti ci yow?
Boo laajul dara nga def rek ndax sa ngor ak sa jullit, parce que jullit moom ñeent ak taransu rek la ñu wax, leneen li ci bokk li ci def deme yëpp bokku ci.
Mais tey dëkk bi dafa metti, mais dañuy projeté ci beneen côté. Muy bu ñu xoolee côté jigéen ñi aussi tamit. Dëkk bi lu metti teewul yéen yaay boy yi, seen doom it du ngeen compter ci dëkk bi dafa metti ba tax ngeen di wàññi li ngeen leen di laaj. Mais tey dafa mel ni jigéen ñi dañ leen di jaay jaay boo xamante ni xooluñu dëkk bu metti, xooluñu dara, mais sa doom noo ko mën a kii rek ba am si moom lenn li ndax teraanga ak yu demee noonu, loolu tamit yéen war ngeen si bàyyi xel.
Waaw, mais loolu dëgg la, mais nag aussi nit ak ay noppam moom, boo demee ba koy bëgg aussi, même bu la yaayam laajul dara, war nga mën a xam ne nit da nga koy teral. Doomu aadama, comme on dit, kenn du ko lekk, kenn du ko naan, teraanga rek lañ koy doyee. Mais léegi nii xale yu góor yi bañuñu sax, mais amuñu. Yow tey boo laajee nit benn somme bi, damay ragal relation bi boo amulee chance trop mën na fa yem. Du question ne mère yi ñooy laaj lu métti de, dëkk bi moom métti métti boo xamante ne la Yàlla xam doy na daal, la Yàlla xam doy na, la Yàlla xam doy na, métti na de.
Mais tey lu métti métti teewul tamit ñu ngi gis jigéen ñi ñu leen jox ay millions, ay 2 millions, malgré loolu duñ fa toog. Rawatina ñi nga xam te ne ñoom ñooy célébrité yi, dañuy sëy un mois, 2 mois ñu tas. Contrat la wala lan la?
Non, pour man moom célébrité yi moom duñu ay référence, parce que ñoom sëyuñ. Parce que da ngay gis tey ku ñu dugal ci internet bi ñu ne may nañ ko tant de millions, nit ñëpp nekk ci nag diw may nañ ko tant de millions, niw diw nangam diw nangam. Sëy bi bu yàggee ba yàgg, bu defee 5 mois bari na. Xam nga ñooñu moom benn instant ñooñu moom sëyuñu, dañuy fo. Mais am na ñoo xamante ne duñ leen jox sax 500 000 francs te dañuy sëy ba sëy jeex, parce que ku ci nekk rek li nga nàmp ngay tàkkamtiku. Mais célébrité yi moom, na ma Yàlla baal ci ñi ma ko sañ a wax, non, duñu ay référence, duñu ay sëykat. Parce que boo xoolee am na ñoo xam ne la fa fan yee rek maa ngi lire ci internet bi ku naan sëy naa 5 sëy, maa ngi bientôt 6, te saa yu ñu koy takk ay millions la ñuy teg, ay bijoux en or. Donc loolu caaxaan la, ñooñu duñu ay référence, ñooñu duñu ay sëykat.
Voilà, muy exemple bi nga jël foofu lañ bëgg a ñëw sax, muy Nabou Dash.
Tey mu tas ci cinquième bi nga xamante ni moom mooy sëyam, di annoncé sixième mariage am. Mais loolu tamit, est-ce que nekkul di influencer yeneen xale yu jigéen ñi ci ginnaaw, te loolu bu yàggee day yàq société bi?
Bien sûr, dafay yàq société bi, parce que am na ñoo xamante ne dañ koy suivre sur TikTok, sur Instagram, ci page am yëpp dañ koy suivre. Léegi am na ñoo xamante ne dañuy naïf, dañuy yaakaar ne moom li muy def mooy li baax. Am na xale yoo xamante ne duñu xalaat, il suffit que ñuy suivre lu bon rek, dañuy yaakaar ne lii mooy voie bu baax bi. Mais nag aussi koo xamante ne yar nañ la fi ñu la war a yaree, nga am ay origine yu baax, nga xam ne sa yaay dafay sëy, sa famille pareil. Non, même loo ko xool xool xool, man dama koy seetaan, mais man ay waxam daf may def ay reetaan, dama koy xool juste pour reetaan, bàyyi mu jàll. Mais man du ma jël ci moom benn exemple, parce que duñu ay référence aussi.
Surtout instant yi kay dafa mel ni daa am dépression.
Non, léegi laa gis benn vidéo bu mu dugal na di saaga naan damay porter plainte waa hôpital Fann parce que sama bopp bi yaa ngi gis dama ko dañ maa wot ndel, damay porter plainte. Non, moom actuellement moom egg na garage moom, sama turandoo boobu moom egg na garage moom, bopp bi baaxatul de.
Léegi lan nga wax yéen xale yu jigéen yi koy suivre matin, midi, soir?
Non, mën nañ ko suivre, dëgg la, parce que dañu toll ci àdduna boo xamante ne lépp internet moom, nit mënoo xëy ba tëdd te doo ko laal, c'est impossible. Mais boo koy xool aussi, man je me dis képp ku ci xool nga jël ci li nga xamante ne xëy na mooy li baax, mais li bon nga bàyyi ko. Te moom nag bizarrement ay live am lu baax amu ci, am na ay saaga, am na ay manque de respect, parce que ku dem bay wax sa yaay yenn wax yi, kooku man pour man doo référence. Seetaan la sax jaru ko. Man nag dinaa ko seetaan, man dama ko léegi rek, même pas 5 minutes maa ngi doon seetaan TikTok di ko xool. Mais moom du référence. Xale bu ko ci roy bu ne rek di nga roy loo xamul.
Est-ce que nekkul tamit day capter nit ñi pour ñu mën di ko suivre à la lettre?
Bien, mais looloo ngi si, parce que boo xoolee bu dugalee benn vidéo, même pas 5 minutes, nombre de vues yu muy am, da ngay xam ne kii nit ñi dañ koy bàyyi xel. Mais du référence de, mën nañ ko xool nag, mais du référence. Man moom dinaa koy suivre des fois, su ma amee envie reetaan dinaa ko xool reetaan, mais du ma ko waaw man dafay dàq sama stress. Man Nabou day dàq sama stress. Mais nag moom gisuma lenn loo xamante ne ci moom rek dinaa ko roy ci moom. Man pour man c'est pas un exemple, waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, à vous de même.
Mariage day am xuloo, am ay kii, xam nga, même boo xuloo ak sa jëkkër da lay jaral sax nga muñ toog, xam nga, xam ne loolu dina weesu. Mais da nga gis koo xam ne bu ko fekkee sëy bi jaralu ko, wallaahi day dem yoonam parce que jaralu ko. Mais bu fekkee nit ki yow li ngay def jaral na la ak lu munti conséquence bu munti am, da ngay toog. Noonu la demee. Loolu tax si man loolu laa yaakaar, looloo tax sëy di gaaw a tas quoi.
Mais li ci gën a pire tax mooy doo tas yem ci, mais boo tasee da ngay wër réseaux sociaux yi, dama divorcé, dama def nii, xam nga, wili pande sa borom kër. Loolu noonu tamit, loolu lan la quoi?
Waaw, wax ji nag bari na lool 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 lool, parce que tamit sëy secret la quoi. Sëy secret la, parce que am na loo xam ne yéen ñaar ñi ko seq rek a war a xam. Même donte sax sëyatoo leen, loolu dafa war a yem si yéen ñaar quoi. Parce que Sénégal nag nañ moytu suñu culture yi, ñun ñu ngi koy bëgg a ñàkk quoi. Ñu ngi koy bëgg a ñàkk parce que dañu roy tubaab yi ba mu ëpp te bokk ñu ak ñoom culture. Ñun dafa am lu fi maam yi bàyyi woon, suñ ci dundee rek wëy ci mën nañoo am lu ñu bëgg. Mais bu ñu génnee cadre boobu dem ci beneen cadre rek, dañuy dugg si lu ñu xamul, loo xam ne mooy waral loo xam ne tey boo léegee da ngay def loo xam ne après da nga koy réccu. Parce que wax dafa garaaw, boo xasee wax rek wax day dem, parce que ku nekk ay xool. Te exemple, nit ku nekk da nga war a doon exemple si ëllëg si say doom. Parce que tey li ngay wax nii tey mu génn, boo léegee sa doom mën na ko seetaan te doo comprendre quoi. Bu fekkee wax ju bon la tamit mën na ci jël référence dem. Bu fekkee wax ju baax la, day xam ne yow mii sama yaay baax na kat, naa xool yoon bii mu doo jëloon ma jël ko. Noonu daal, loolu daal laa gis ni ñu daan sëyee, buñ mag ñi ni ñu daan sëyee, bu ko gone yi sëyee, tas gi moom day wàññeeku quoi, waaw.
Mais parce que tamit xam nga loolu day mel da nga bëgg a def benn comparaison entre bu njëkk ak léegi. Ndax jigéen ñi léegi, bu njëkk mën nga ne sa waajur moo la tànnal borom kër, xool ban famille la boo xamante ni dëppoo ngeen, mu boole la foofu noonu. Mais léegi jigéen ñi ñoom kenn xalaatul loolu si ñoom, ñoom ñoo xool ki ñu bëgg ñu dem ànd ak moom. Te bu fekkente ni loxoom jurul ginnaawam, duñ ko fa xaar. Te d'ailleurs sax ñi nga xamante ni ay célébrité lañ, mën naa koo wax, dañuy am borom kër boo xamante ni mën na leen defal lépp, parce que mën na génne benn 3 millions mu may la, may la oto, may la kër. Mais ñooñu tax ñoo gën a gaaw a tas kenn ñeneen ñi.
Waaw, loolu de am na moom, loolu moom am na, parce que contrat la rek li nga wax quoi. Parce que dugguñu ci pour sëy ngir Yàlla quoi. Te sëy nag bu ñu ko doon wax ngir Yàlla moo tax. Bu amee xaalis mu neex nga continuer, boo amul xaalis nga muñ. Parce que yow li ngay ut tey mën nga ko bañ a am tey si sa jëkkër, mais sa doom ëllëg mën na ñëw indil la ko. Koo gis fii ñu naan yaayam nangam nangam, dafa toog muñ ko.
Loolu nag laay wax man, parce que mënu ma génn ci démb. Démb lu am solo la, parce que nit ku ne dafa am lu ñu la yare, am fu ñu la yare. Juddu woo rek nekk ci àdduna, am na fu ñu la yare. Te ki ñi la jur dafa am nu ñu nekkee ba jur la, ba yar la tamit. Kon loolu da nga ko war a mën a téye say sa nu mu tuddati, sa sëy, mën koo yare say doom, boo ëllëgee ñu mën koo yare seen i doom quoi. Parce que li ñuy wax naan Olof Njaay nu mu naan foo dem fu ndox daan taa, foo dem fekk fa tepp tepp, loolu mooy loolu. Parce que loo gis ci yar bi la quoi. Parce que man tey exemple ci man, su ma gisee sama papa yor sama yaay yor bu rafet, musu ko laal, musu ko dóor, kon man su ma amee jabar du ma ko laal, du ma ko dóor. Lu mu dox ci laay ci lu ko neex ci laay dox. Samay doom tamit noonu. Léegi sama jabar tamit bu gisee yaayam sëy sëy bu rafet, boo léegi buy sëy day naan sama yaay kat da daan muñ sama kër papa, day sëy. Loolu moo am solo. Léegi nag loolu moom la xale yi dindi. Léegi nag li ma gis mooy star yi léegi ni ñuy sëyee, loolu day yàq dëkk.
Mais tamit est-ce que nekkul star yi dañuy influencer yenn xale yu jigéen?
Loolu laa lay wax, parce que yow ki ngay toppandoo bokku leen yéen ñaar. Amaana am na dara, yow mi amul dara, soo bëggee dund loolu da ngay sonal sa bopp, sonal sa famille. Ah, bokkul. Nit da ngay boole lu bokk quoi. Ànd ak koo war a àndal, di diiroo koo yemal mbagg. Waaw, loolu lañ wax quoi. Mais nag léegi nag roy bi moo bari quoi. Parce que boo concentré woo ci li nga ko war a concentré, xam ne yow mii gor nga, lii waroo ko def, am na yow bari doo si dugg. Loolu la quoi.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf.
Ñaar rek yi rek. Ñaar yooyu ba am si borom kër te duñ fa yàgg, laaj ay 3 millions 4, benn 6 mois nga tas.
Non déet, man du ma leen encouragé, du ma leen découragé loolu, parce que du ma ci takk. Waaw, man du ma ci takk, man du ma ci takk, du ma ci def sama xaalis. Kon kay wax dëgg Yàlla sama yoon néew ñi ko ciy def, les conséquences yi ne ñu ngi koy gis. Man kay ku may takk damay koy gis. Xam bu baax nu ma
Yooyu noonu di gaaw di tas, lan nga jàpp ne moo koy waral?
La
Sa yooyu di gaaw di tas, loo jàpp ne moo koy waral?
Est-ce que ca takk bay gaawtuwunu ko? Ca takk ba mën naa am dañ koo gaawtoo de, parce que gars yi ñu ci ëpp dañuy xemmam rek, waaye soxla nooñ soxna de.
Surtout loolu.
Parce que gars yi dañoo am benn tic-tac de bu ñuy doxee, bu ñu la wëree ndomba simple la jógoo, ñu caxabal la daanu woo, ñu xam ne takk dong mooy tax ñu jot ci li ñu soxla, dañuy takk.
Mais tamit takk rek nga joxe ci benn 3 millions ci loolu noonu, benn 3 mois mu jeex, nga foog ne tamit doo perte quoi en quelque sorte.
Waaw, mais dafa am koo xëy ne nii moom ki nga xam ne mën naa wax jigéen ne ko fekk ma Dubaay, jëndal ko billet d'avion, defal ko réservation, mu ñëw fekk ko ci benn hôtel, ñu toog fa une semaine wala 15 jours te takku ko, di ci mooy Yàlla, te xam na ne bu dee suñu borom a ngi ciy tëkku lu rëy, mu mën a nangu loola. Kooka moom jël 3 millions def ko ci jigéen, takk ko 2 mois mu tàggoog moom, wàññiw ko dara. Ay moyen moo fa toll rek, xam nga saay-saay bu amee moyen moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dañoo gis ki nga xamante ni mën nañ ko jël exemple muy Nabou Dash. Bërki démb nee na tas na fi nga xamante ni foofu la mujjoon doon sëy moom Moussa Mbergane, muy cinquième mariage am. Mu annoncé waat tamit ne ñu ngi koy waaj a mu ngi waaj a marié waat ak benn ministre bu siiw di sixième mariage am. Loolu tamit fan la réew mi jëm?
Waaw, non, man moom réew mi ci ay sëy bu tas ak yooyu moom yal na ma ci Yàlla musal, ndax man moom du samay mbir. Man jeunesse bi daal laa bëgg ñu am liggéey di liggéey. Waaye sëy yu tas yeeg ndax yooyu dafa am benn lobby boo xay ne benn secteur boo xay ne ñoom ñooy takkante, ñooy tasante. Loola seen mbir la ñoom, ndax nañuy takkee moo taxit noonu la ñuy tase. Loola seen mbir la, parce que xaw ma li ngeen di wax, xaw ma seen showbiz la, xaw ma yéen ñi ci ne dafa am ñu ñuy takk. Ñu lonkalante yooyu ñuy defal, kenn ku ci nekk la nga séentoon ci sa morom soo ko gisatul roppi, ah delloo avance bi, bu bañee nga sàqi dem sa yoon. Waaw, mais loolu ñoom rek la concerné.
Tur bi nan la? Tur bi.
Mouhamed Sène laa tudd, di taximan, nekk ci regroupement taxi urbain du Sénégal. Waaw, di conducteur professionnel. Doon wax rek sunu xalaat ci réew mi, ndax ñun ay sénégalais lañ te ñu ngi góorgóorlu ci économie réew mi, ndax am nañ luñ fi def di ci liggéey, di gañe, di fay ay taxi. Kon ci sénégalais yi bëgg réew mi dem lañ bokk. Mais wax dëgg Yàlla, gars yi pareeguñu pour ñu réew mi dem, parce que saa bu ñu falee nit, li ngay njëkk a gis premier sortie mi mu njëkk a génn mooy su génnee problème mu mandat lay njëkk a wax, mooy mandat ba muy amaat. Waaye li mu nar a liggéey du ci wax. Ndax ñun am nañ problème. Kon ab maire sax buñ ko falee, bu njëkkee génn sortie mu njëkk yi dee ko déglu, problème mu mandat ba muy amaat lay wax, mais lim nar a liggéey du ko wax. Waaye yow 5 at kay saawaay buñ la falee la nga diggee woon Defal li nga ci man, li nga ci mënul nga xam ne mënu ko, parce que nit ku ne xam nañ li budget maire attan, xam nañ li état attan, mais dañoo liggéeyut. Kenn liggéeyu ci mbedd moo dugg, tewo yaa nga toj, tëli yaa nga toj, canal yi inondation bu dul jeex. Kenn bu ko kenn jiiñ sa morom. Ñoom lobby politique yi ci boppam dañoo war a liggéey te bàyyi wax ji. Liggéeyuñu.
Jaajëf. Waaw, jaajëf. Acca mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Ah, gis ngeen li nga xam te ni noonu la ko Sénégalais yi analysé. Kenn ku nekk si ñoom joxe na point de vue. Ñii ne nañ ñi nga xam te ni ñoom ñooy célébrité yi duñ leen may seen doom, d'accord wuñ tamit ñi li ñuy def dañuy influencer jigéen ñi, te loolu baaxul, mauvaise habitude la. Voilà, loolu leen andiloon tey, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen reportage.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.